Ala rasulillah Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Mbokki Grand Médine, maa ngi leen di nuyu, di leen gërëm, di leen sant ci dalal bi ngeen ñu fi dalal tey. Ñu ànd ak sama rak, sama xarit Pape Malick Ndour, ministre de la Jeunesse, ànd ak honorable haut conseiller bi nga xam ne mooy Ami Amel Top, dëkk Yoff, ànd ak Youssoufa Niang di doomu Grand Médine. Su ma ñëwee nag, ma fekk fi kilifa yu bëri, kilifa yu baax. Imam Khalifa Thiam, ñu lay nuyu, di la sant, di la gërëm ci teewaay bi. Di nuyu doyen Thioune mi nga xam ne wax dëgg ku ne xam ne, ku nekk xam na taxawaay bi mu am ci restructuration wu Grand Médine. Alaaji Maodo Kane di dignitaire jël fi kaddu léegi, délégué Oumar Fall jël fi kaddu, sama mbokku taalibe jëwriñ Baro jël fi kaddu, Ousmane Sarr moom it waxal ndaw ñi. Waa Grand Médine, ñu ngi leen di gërëm, di leen sant, ndaxte ni ngeen ko waxee, ku xam problème mu restructuration ni mu yàggee, wax dëgg Yàlla war a mën seede ne muñ ngeen lool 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 lool. Defe naa ne imaam, loolu moom la Yàlla di wax sabran jamilan, muñ ngeen muñ bu rafet, wax dëgg Yàlla, ndaxte nga nekk ci koñ mu am ci structuration bi loo xam ne dañ ko raté wala état jëlul matuwaay yi, ñu dem ba jamono dikk, ay projet di la romb gauche, di la romb droite, ñu war ci jël en charge yenn yi, yenn yi ñu yéexal ko, loolu jaaduwul. Te loolu nag moom mooy injustice ak inégalité yi nga xamante ne moom le président Macky Sall di xeex. Président Macky Sall mooy ki nga xam ne moo njëkk a créer ministère du Développement communautaire, de l'équité territoriale et de la justice sociale, maanaam ni ñuy jàppale nit ñi ci gox-goxaan yi te fexe ba yemale am ci gox-goxaan yi ak ci nit ñi, ndaxte dañ seetlu ne Sénégal loolu jafe-jafe dëgg la. Mu ne ñun waa Ndakaaru dañuy am problème mu tali, di am problème mu assainissement, waaye boo demee ci àll bi dañuy am problème mu ndox, ñii di am problème mu machine wol, ñii di am problème mu piste de production, ñii di am problème mu poste de santé wala centre de santé. Mu ne loolu nag lépp lépp boo ko dajalee mooy yemale nit ñi, yemale gox ak goxaan yi, mu dajale ko def ko ministère boppam. Loolu mosul am Sénégal. Loolu nag buñ koy dox, waruñoo fàtte fu mel ni Grand Médine, ndaxte wax ngeen ko sànq. May gërëm sama xarit Youssoufa Niang, ndaxte Youssoufa Niang dama yàgg ànd ak moom ci politique, waaye ma naw ko ci lenn, mooy fonk fa mu jóge, fonk ay ñoñam. Nit kuy politique bu dikkee di la wax boppam, nga xam ne fonk na boppam, fonk na soxnaam, fonk na njabootam. Waaye saa yu dikkee wax la ñoñam, wax la fa mu dëkk, mooy kooku responsable dëgg la, téye ko. Te loolu dal na Youssoufa Niang mii, ndaxte man ak moom dénk nañ ñu liggéey bu am solo ci Ndakaaru, ci defar ay jàkka, defar ay juma. Waaye wax dëgg Yàlla de, mënoon naa su ma fi ñëwee du ma dégg kenn gërëm ko, sant ko ci loolu. Waaye li nga xam ne dénk nañ ko ko ci administration, dénk ko ko ci parti bi, wax dëgg Yàlla fàttewu ci ay ñoñam. Ndaxte tey fii ma demoon ci jumaa ji ma demoon, bi ma fa demee, wax dëgg Yàlla rusuma. Fii ñu jëm tamit, li ma ci dégg ci ay seede, rusuma. Te nag njiit loolu lañ lay doyee. Bu la nit ñi joxee seen kaddu, jox la seen baat, wax dëgg Yàlla da ngay def la nga xam ne moo ca war, mooy fàtte sa bopp ngir seen bëgg-bëgg ak seen sàkkuteef. Dégg naa li ngeen wax ci assainissement, dégg naa li ngeen wax tamit ci li nga xam ne moom mooy voirie yi, ndaxte lii lu yàgg la. Ba mu fi mujjee ñëw, liñ doon waxtaanee mooy ñaata kër lañ war a teggi ngir ñu mën a am yoon, ngir ñu mën a am pavage. Am na loo xam ne dox nañ ko, mu am nag lu ci des, moom mooy yeggali boobu ba nga xamante ne voirie, assainissement, ba taw bu ñëwee du leen yàqal, ba nga xamante ne mbirum insalubrité du fi am. Te lu ci bëri jógewul ci yéen, dafa jóge rek ci tali bi ak yoon wi ak assainissement am ni ñu ko defalee. Loolu nag bu ci président tegee programme, yéen waa Grand Médine war ngeen ci gis seen bopp. Te loolu danañ dox, man ak Youssoufa Niang ak responsable yi nañ daan doxee ba nga xam ne résultat bañ daan am danañ ko ci am, incha Allah, Yàlla def ko ci seen ñaan. Wax ngeen ko tamit ci wàllu emploi. Youssoufa Niang, defe naa bu yàggul rek ci wàllu volontaire de la consommation waxtaan nañ ci wàllu pavage ak yooyu nga xamante ne direction de l'emploi mi ngi koy def ci ministère u Pape Malick Ndour, def nañ ko ci pour wax leen ne fàttewuñ leen te gën nañ leen bàyyi xel, ndaxte liñ fi wax it dégg nañ ko. Bu fekkee waa Grand Médine boo ci jotee kenn, ñëpp ñëw jàpp ci xuloo bi.
Dañuy mujj di moytu di xuloo ak waa Grand Médine. Aouzu billahi mina joteek waa Grand Médine. Defe naa loolu la ñuy wax. Kon waa Grand Médine, na ngeen xam ne jàpp nañ leen, na ngeen xam ne sopp nañ leen, na ngeen xam ne doon ngeen suñu priorité. Ni ko président de la République bëggee, danañ ko yeggee kaddu yi. Te it lépp lu ñuy def rek, dinañ ci ànd ak pas-pas, ànd ak yéen ngir jàppale leen ni ko président bëggee. Loolu moo doon kaddu yi. Ñu ngi leen di gërëm, di leen sant, di sant kilifa yi, di leen sant ci taxawaay bi, di leen gërëm it, di leen sant ci toogaay bu yàgg bi. Ñu toog tàllal loxo yi, ngeen ñaanal ñu balaa ñuy yeggali waxtaan bi. Jërëjëf.
Leen di nuyu, di leen sant, di leen gërëm. Jaajëf. Yaakaar naa man waruma woon wax, ndax yaakaar naa gouvernement bi aussi dañ ko organiser. Karim mi suñu kilifa la ci gouvernement bi, donc su ñëwee fii, su waxee rek day mel ni man daf ma waxaaleel. Donc waruma woon jël kàddu, mais comme que ñoom ñoo ma wax ba ma jël, donc dinaa jël kàddu gi nuyu kilifa yi nga xam ne ñoom lañ ci fekk, suñu kilifa yu baax yi nga xam ne dégg nañ wax bi. Wax bi rafet na lool, macha Allah. Te li ngeen def nii, kontaan naa si. Lii bëriwul li ñu koy gis Dakar. Lii moo koy dégg, dama yaakaar ne sax Guinguinéo laa nekk, ndax yu mel nii kilifa yëpp taxaw nekk ci ginnaaw seen doom di wax, loolu yaakaar naa bëriwul Dakar fii. Donc fii quartier bu spécifique la, donc quartier bu ñu war a jàppale la. Loolu quand même dinaa ko wax. Wàllu xëy ndaw yi nga xam ne moom a interpellé aussi, yaakaar naa Youssoufa ñu ngi koy sant di ko gërëm, ndax bu ñu commencé liggéey, moom moo jël xale yi ñoom maron teg ko suñu loxo. Ñoom tamit vraiment ñuy liggéey liggéey bu rafet, ndax coow ni ñu koy waxee, mënoon nañu ne rek ñii ñooy bokk ci parti bi wala dara, mais dañoo dem xool booy yi nga xam ne peut-être bokkuñu ci parti bi wala ñu ngi toog bokkuñu fenn, ñu dem ba si ñoom di leen jàppale, di ma jox seen dossier. Man su dëkkee Grand Médine rek, du ma ci sax hésité, parce que xam naa Grand Médine fi ñu teg président, mais aussi xam naa respect bi nga xam ne waa Grand Médine moom la ñu am ci institution de la République. Parce que sànq li muy wax, ñu def fi BRT ba BRT bi jóge fi te amul tigal toju fi, comme ni ñu koy waxee, bëriwul coow. Loolu dëkk bu organisé rek moo ko mun def. Dëkk bi, jafe-jafe yi nga xam ne moom la ñu am tey si yeneen koñ yi, ñuy wax ay génn ak ay xeex, fii la waroon gën a mën a bëree, ndax fii la coono yeeg jafe-jafe yi ëppee. Mais fii nit ñi ngi am seen ngor, di wóolu état bi, di wóolu gouvernement bi, ba fii dara mosu fee am dara loo xam ne tombewul ak li nga xam ne moom la autorité yi bëgg. Donc loolu tamit vraiment njukkal la boo xam ne dañ ko ameel Grand Médine. Donc loolu il faut ñu wax ko. Man tey sama kaddu damay boole rek ak waa Grand Médine li ñu wax, ma gën ci yokk pour monsieur le ministre bi nga xam ne moom moo dëkk Dakar, nekk fi di jàppale Grand Médine, yaa ko def di jàppale Dakar, mu gën a xam li xew Grand Médine. Su ko defee moom itamit mu gën a xam lu muy def. Daanaka sax xam naa ne xam na ko, parce que kaddu gi ñëpp dégg nañ li mu wax. Loolu sama dëkk la. Mais monsieur le ministre, gis nga Grand Médine, man Parcelles laa juddoo, fi laa yoroo, fi laa màggee 18. Damay am rek lu may wax, parce que sànq jëwriñ dafa lu am solo loo xam ne il faut ma teg ci sama loxo, wax leen ci ay preuves yi parfois pour nga mën a xam. Fii benn kaddu la ñuy wax. Ñun bu ñuy nekk booy, suñu yaay li ñuy yónni ñuy woli ji, woli ji wol. Yaa ngi dégg, parfois soo demee marché police, ñu ne machine bi dafa courant, dafa coupé la. Grand Médine nga doon ñëw, fii moo amoon machine wol, ay jolof jolof ak yooyu yoroon ko fii. Maa ngi fàttaliku loolu. Mais ñun suñu yaay suñu doon yónni Grand Médine, dañu ne soo fa demee bu fa xeex, ndax soo fa tooñee benn booy wala benn booy tooñ la, Grand Médine ñëpp dañuy sax dóor la bay bëgg a dee. Xam nga loolu temps booy loolu la ñu màggee yaroo fi. Donc su ma ñëwee fii, ma dégg jëwriñ wax na ñoom seen doom la ñuy jiital. Donc ñun fii yoon bi gis nañ ko, xam nañ ko. Gëm naa ne suñu gënee dooleel Youssoupha Niang yi, yaakaar naa lépp lu ñu am ci Grand Médine dañ koy wane te dañ ko gis. Loolu dama ko bëggoon confirmer, nekkul lu xew bees, ndax mën nañu wax rek yaakaar ne waxu politique la, mais loolu man mi dëkk Grand Médine, xam Grand Médine, yàgg fi, wax boobu nekkul wax bu bees si man, ndax ba ngay nekk xale ñu lay wax loolu ba tey, da ngay xam ne loolu mooy wax buy firndeel li nga xam ne moom la ñu doon wax temps booy, te ñun tam ñu gisoon ko. Soo demee nawetaan bi tey fii, loolu moo fay feeñ ci terrain bi. Donc loolu, je pense, monsieur le ministre, man dama waroon attirer davantage sa attention ci li jëwriñ wax te lu nekk dëgg. Donc yoonu Grand Médine xam nañ ko, mooy gestu leen, gën leen jàppale, mais aussi gën a dooleel Youssoupha Niang bi, parce que gëm nañ suñ ko dooleelee, Grand Médine dinañ dem ba 100 %. Man loolu mooy sama kàddu. Maa ngi nuyu ñëpp, maa ngi sant ñëpp, maa ngi gërëm ñëpp.